Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 2 waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi kon ca la ñuy ak seeg yéen. La ca gën a fës, Sénégal mënta naat, mënta jóg. Loola nag te jàpp nañu ni système bi ci boppam moo ko waral. Ka waxee nu ni mel, Malick Noël Seck, mu ni réew mu doxul bu ñu ko jiiñ Maître Abdoulaye Wade, bu ñu ko jiiñ Macky Sall, nañu xool tubaab yi ñu topp ñu ñuy dicté la ñu war a def. Nañ ko dégg ci kanam tuuti. Jàmm gën Sicap Mbao, danañu fa dem foofa. Coonob askan ma jeexagul, benn bassin bu fa kon feesakum ndox te kenn clôturé wu ko, moom moo leen tere nelaw, rax ci dolli ma nga leen di jural ay gàllankoor ci wàllug wérgu yaram. Ca Matam bu ñu fa demee, wàllu woowu anam ya ñuy téye malade ya, waaye it béréb ya màgget ga mu màgget foofa ëlëm na xel yi. Ambulance bay évacuer jàpp nañu ni it doxul, ndem sax ña ngay jéem ci wàllu woowu ak benn salle bu bees bu ñuy tabax ngir wàllu accouchement. Ali Bandel ñaa dana ci indi leeral. Danañu wax ci wàllu tàggat yaram, loolu léegi léegi lay doon. Yéene kaay yi la ñu xëyee ca kanam tuuti nis tuut ñu yaatal lépp. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu kon teewaay bi. Direction fa ñu jëm Abidjan kon la ñuy daal di dem, fa la ñuy fekk ji Cheikh Tidiane Diawo. Wàllug wérgu yaram kon wàllug tàggat yaram la ñuy tàmbalee ak Afrobasket bi. Cheikh, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngone.
Mu mel ni niñ ko xamee, Sénégal qualifié ci demi-finale ci Afrobasket boobu. Waxtu wi yaa ngi ak gaynde yi, ambiance bi kon ci béréb yooyu looñ ci mën a àggee ci xibaar?
Waaw Ngone, fi mu nekk nii gaynde yi ñu ngi nii di yéegaat seen nekk ndànk-ndànk, ndaxte añ nañu ba pare. Ñoom nag bi ñu xëyee tey dem nañu entraîné ji bu baax a baax ginnaaw match bu rëy bu am solo bi ñu defoon démb. Te nag ci match boobu sax am na KRTN bi nga xam ne dafa amoon gaañu gaañu ci tànk, ñu doon lam-laame ndax dina mën a wéyal compétition bi wala déet, waaye daal gis nañ ko tey ci suba mu entraîné wu normalement. Coach bi di Cheikh Sarr tamit laaj nañu ko, mu ne ñu daal amul benn problème, Sayer il s'est entraîné. Keneen ci xaw a am gaañu gaañu bu ndaw tamit ci cheville di Alfred Pape Abdou Badji, mais moom aussi c'est pas trop trop grave. Ñoom ñaar ñëpp dinañ leen mën a am suba ci jongante bu am solo bi ñu war a dajeek Égypte ci demi-finale yi. Fi mu nekk nii nag joueurs yi ils sont sereins, xam nañ ni démb réalisé nañ exploit bu rëy, mais nag soo leen dégloo da ngay yëg ni ils sont descendus de leur nuage, xam ni que match bi ñuy am suba match tamit ko gën a jafe, parce que Égypte, bien vrai que doon nañ Nigéria am na équipe bu gën a rëy daanaka ci compétition bi, waaye taxul ni Égypte tamit foog nga jël ko au sérieux comme ni nga jëlee Nigéria pour génn ci ñoom, qualifier coupe du monde, en même temps dem final. Kon gone daal li ñu mën a wax daal, tanière bi fi nekk nii daal ça va, alhamdulilah, ñu ngi savourer seen qualification en attendant demi-finale bi ëllëg ci seen diggante ak Égypte.
Cheikh Tidiane Diawo, ñu koy gërëm di ko sant. Yeneen xibaar ci wàllu tàggat yaram ca kanam tuuti lay doon, soxal kon jongante boobu mu doon wax démb ñu seqoon ko ak Nigéria te mujj koo daan benn poñ dox suñu digg. Nañu ci dellu si ak yenn réaction yi wéyandi kon ci wàllu xibaar yi ak kàddu yi Malick Noël Seck bi ni système bi ci boppam moo woppuloo kon Sénégal. Moom président Front kon pour le salut moom sa réew, moom moo ko xamle. Tournée naka la doon def fële ca Linguère ngir dooleel ab partem. Gis na ni réew mi bu doxul kon njiit yi kon lañu koy xool, waaye nañu xool ci boppam nañu ko bëgg a doxalee. Malick Noël Seck.
Tey suñu jàngat mooy que noonu Sénégal du benn nit kase moo ko mun a nekk, du woon Abdoulaye Wade, du Macky Sall, mais ñu ñëpp la. Noonu Sénégal, parti politique yu nekk fii, ñu nekk ci nguur wala ñu nekk ci opposition, ñoom ñëpp a yam. Dara du fi changé parce que moomuñu suñuy réew. Suñu réew, banque yu nekk bitim réew ak tubaab yi ñoo yor suñu koom-koom, tubaab yi ñooy solal suñuy soldat, tubaab yi ñoo ñu wax fan la ñu war a def suñu xaalis. Donc loolu moo tax Sénégal mënul naat, mënul jóg.
Ñu dem mbor yi Diamaguène Sicap Mbao ak mbënd mi, ndox mi sonal na leen, waaye rawatina benn bassin boo xamante ni dafa jege terrain de football ba te kenn clôturé wu ko, ma nga leen di jural ay gàllankoor yu rëy, tere na leen a nelaw, boole ceek seen wér-gu-yaram ma nga koy menacé. Ababacar Tunkara ak Alioune Diagne ñoo fa ànd.
Moonte de jamono ji taw mi gëj naa wone boppam ca Ndakaaru, waaye ca Diamaguène Sicap Mbao tolof tolofu mën ni mee ngi wëy di xoqatal askan wa.
Ndox bee bañ a génn, ñun ñuy xool nuñ ko génnee di gas mbedd meeg yooyu pour mu mën a jàll dem.
Ci paan la ñuy sangoo, man ak sama waa kër, bu ñu paree ñu tuuri ci mbedd mi.
Ab bassin bu fees, ay ndoxu taataa ci koñ yi, ab kaaraangeeg wér gu yaram gu yembut la ñu fa ràññee.
Jàngoro yi bari ndox, dëgg Yàlla amoo fenn fooy toog, ñu ngi xuus ci ndox mi. Ki nga sama seet bi sax dafa am heure ci tànk bi.
Boo xoolee ni nga ko filmé léegi, ni nga ko xoolee wóorul. Bëy yi rek bu ñu fi duggee sax, waxuma laa xale yi, c'est pas normal. Parce que boo xoolee bassin bu ñu def nii bàyyi ko nii, clôturé wuñ ko, defuñu si dara, parce que ça veut dire que ñi fi ñi ko defar dëkkuñu fi. Presque fees na lii, boo xoolee rek xam ni fees na lii. Bu taw tey li muy dajale nii, bu ko sottee fii bu dugg si biir dëkk bi.
Ci askan wi ñoom
Sonn nañ trop te amuñu benn autorité bu ñu jàppale.
Salte rek, mbedd yu salte, du am fu nu jaar. Xale yaa ngi ne gis ngeen leen, bu kii bi jotee dañ leen di tëj. Ñoom ñëpp dana waroon dem cours de vacances, kenn jàngiwu ci, dañ leen a tëj ci biir kër yi, amuñu fenn fu nu jaar. Fenn boo demoon avancé woon ba ne ci jumaa ji fee ngay mer, mbaa nga dugg ci kër gi, du gis nga yaa ngi ni seen ndox mi, boo duggoon ci kër gi rek mer. Kenn ku jigéen moo fi dëkk.
Tamit dafa am ñoo xamante ne ñoo ñu war a jàppale, muy autorités yi ñëw.
Ak yeneen i taw yi ñuy xaarandi, assainissement di mbébétu ñëpp. Ca jàmm gën moom ku nekk ngi assainiral boppam.
Mu mel ni boori Ouest Foire ak Foire, waaye it Grand Médine, ñoom amoon na ab at mbënn mi sonal leen daaw rek waxtu wi, kon ñu nga doon dund ay jafe-jafe, waaye am na kon liggéey yoo xamante ni jot nañu koo def ba ren ji seen bopp yëkkatiku. Nadia Talla.
Ndax daaw bu ñu seetee cour école bi yëpp dafa feesoon ak ndox, même sama auto service bi ma gaare woon du mat juróomi mur yoo xam ne dafa daan woon.
Boo xoolee daaw, bon, ndox mi xawoon na dugg tuuti ba côté yi fii.
Naam loru woon nañu ci nawet bi waxtu yi daaw, mu wuteek ren ji seeni jafe-jafe xaw a wàññeeku.
Canalisation yi wàññi na li ci bëri, parce que boo xoolee daaw ndox mi nu mu doon dawee fii ak par rapport ren, ren moom wax dëgg Yàlla gisuma ndox bu fi dugg.
Ren moom bi taw bi commencé léegi amul benn ndox boo xam ne dugg na ci biir école bi.
Askan bi yeewoo ci gox bi di Foire, Ouest Foire ak Grand Médine defuñu lu dul rafetlu ni ñu tàmbalee liggéey bi tax ñuy jëlee ndoxu taw yi ci seeni gox ci nu mu gën a gaawee.
Côté Cyprès am na fa benn canal ceinture boo xam ne commencé nañu tabax bi. Canal boobu dafay tere ndox bi dugg ci biir école bi. Côté VDN bi aussi amoon nañ fa benn canal ceinture, ndox yu bari yi amoon yëpp canal boobu la jaar dem ci canal principal bi, mu dem ci ginnaaw VDN bi.
Même ndox sax bi fiy jaar nii sax doon ni ñu fi doon jaaree amatul, lépp quand même bon mu ngi jaar ci canal yi.
Daaw ci école yi lañ nekkoon, ren tamit bu yënguwaat dañu nekkaat ci école yi day métti, te nekkul chaque at rek nga war a mën a génn.
Liggéey canalisation bi ñuy waaj a pare ci gox yi, askan wi doon faral di nekk ci école yi wala ci yeneen site de recasement yi ndax ndox yi nekk ci seeni biiri kër, lu ñuy laaj mooy jeexal liggéey bi ngir seeni kaaraange.
Dañu ko waroon a sëkkal, ñu maaseel ñu ko. Kër goo fi gis am na oto, mais ñoom ñëpp léegi seen oto yi léegi ailleurs lañ koy def ci ginnaaw. Nit ñi fiy romb tamit seen i kaaraange, surtout xale yi, léeg-léeg dañ fiy jaar. Boo xoolee sax dina gis léegi fiilu courant yi mooy type yi ñu di nekk fii, te yooyu danger la parce que dañ ko suul si suuf. Fi mu ne nii léegi suuluwul, mu ngi noonu am si boo xam ne mu ngi ne dañ kaa scotché. Waaw, te loolu bu fekkee ne bu si jéey amee leneen lay doon.
Ouvrier yaa ngi def seen kéem kattan ngir pare liggéey canalisation yi, lépp rek ngir wàññi jafe-jafe askan wi di seeni njëriñ ak bëgg-bëggu nguur gi.
Gannaaw ndox mi, canalisation bi, ñu wax ci dem ak bi transport bi ci tata yi ak car Njaga Njaay yi, car rapide yi, waaye it ñii di dugg Dakar dem dikk wala yeneen. Mu mel ni ci secteur boobu concurrence bi kon bari na ci lool. Am nag ñoo xamante ni ñoo ciy gën a loru waxtu wi. Aminata Mbaye Fall.
Ay at a ngi nii bus yu bees yi wàññi nañ jafe-jafe yu bari yi nit yi di jànkonte, waaye ab diir a ngi nii ñu bari bàyyi nañu njaganjaay yi ak tata yi wutali Dakar dem dikk yi.
Léegi soo jëlee tata da ngay yàgg si yoon bi, dañuy taxawal si yoon bi. Wax dëgg Yàlla, Te Dem Dikk ñoom ba léegi service bu ñu doon joxe bu jëkkoon ba léegi si lañ ne. Te soo xoolee tamit sa poche dem jël Dem Dikk si lay gën a yombee seen paas. Wax dëgg Yàlla baax na si askan bi daal.
Dawalkatu Njaga Njaay yi nag jàpp nañu ni tata yi ñooy indi jafe-jafe circulation yi ak embouteillage yu bari yi.
Tata yi ñoom ay Njaga Njaay lañu comme ñun. Ñoom seen bopp li Njaga Njaay def léegi ñu nga def, waaw, ñu nga def lu ko raw.
Chauffeuru tata yi nag nee ñu feu rouge yu bari yi ñoo waral problème yépp.
Dem bi moo gaaw rek ak embouteillage bi ak yooyu, feu rouge yu bari yi encore moo ñuy gën a tardeel.
Ñoom li ñuy xëcc moom mooy paas yu moins cher yi. Dem Dikk moo gën a yomb, kenn kenn ku nekk xam nga lool. Looloo tax xëy na ñuy préféré di dem jël Dem Dikk wala Njaga Njaay.
Ñi tàmm jël Njaga Njaay di naqarlu yéexaay bi, waaye it xamle nañu ni moo gën a noppale.
Ci biir car bi def naa 30 minutes. Si dina la tardel, mais bon, amoo solution. Peut-être que yàgg na, mais moo tane parce que nga toog.
Na ma gàllankoor, mais vaut mieux rek ma xaar rek ba saay bu feesee ñu départ dem rek.
Diggante Njaga Njaay, Dakar Dem Dikk ak tata, askan wi seeni xalaat wute nañu, wante lu ci mënti am ku nekk gi ci gis boppam.
Wax ci comité de pilotage bu ñetteelu pàcc wàllu décentralisation, seen rapport kon jébbal nañ ko ministre aménagement du territoire waaye it yor gox goxaan yi, moom soxna Aram Ndoye amal nag benn jano ak waaye taskatu xibaar yi àdduna ci li nga xamante ni moom moo leen féewale woon ci mbirum décentralisation boobu. Mu mel ni waxtaan wu xóor ba sax jubbu am na ca ponk yu bari, ñu teewlu ko ci micro di Saprera.
Li nga xamante ne tey mooy consensus, mooy déggoo nañ ci entre ñun nga xamante ne ñun la ñu dénk liggéey bi ak acteurs yi nga xamante ne ci ñoom la ñu jëmee liggéey bi, mooy départementalisation ak communalisation intégrale. Tey communauté rurale yépp dañuy nekk ay communes. Département bi nga xamante ne circonscription administrative la woon tamit dafay nekk collectivité locale. Pour leeral tamit pour incompréhension yi nga xamante ne moo amoon ci liggéey bi, ñu mën ko leeral pour apaiser population yi, mooy du ñu laal benn limitu collectivité locale. Loolu nga xamante ne tey moo taxoon ñuy ñaxtu, mu amoon tuuti yëngu-yëngu yu nga xamante ne noté woon nañ ko ci base bi tamit, tey loolu amul. Benn collectivité locale duñ ko laal. Collectivité locale ni ñu meloon noonu lañ koy bàyyi. Région bi dañ koy garder comme collectivité locale. Commune d'arrondissement yi tamit day continuer nekk ay commune d'arrondissement.
Sénégal kon di waajal ay yeesal yeesal yu bari ci mbirum gox-goxaan yeeg nuñ ko war a séddaleeg rëddaat yu bees gannaaw charte yoon 1972 ak 1996 am kon fu ñu bëgg a jëmaat niñ ko waxee mu toll ci ñetteelu pàcc ci wàllu décentralisation boobu. Mu mel ni ci lu yàggatul dara danañu ko taxawal solo si ak Pape Demba Cissokho.
Sénégal dënmal na ay coppite yu mag yu jëm ci gox yi ak gox-goxaan yi. Coppite yooyu ñoo ngi ko dippee acte 3 de la décentralisation. Ginnaaw ndajeeb jëwriñ yi nu amaloon ca Ndar Géej, njiitu réew mi Macky Sall jëloon na fa ay dogal ngir tàmbale ñetteelu coppite yi jëm ci décentralisation. Loolee dina tax ba ñu taxawal yeneen région ngir yokk koom-koom ak nekkinu ñi fay yeewoo. Ñaareelu mbir bi loolu mën a indi mooy ñu soppi communauté rurale yi ay commune yu moom seen bopp te am sañ-sañ. Fi mu toll nii Sénégal jot na xam ñaari coppite yu jëm ci loolu. Ca atum 1972 ci lañu taxawaloon communauté rurale yi. 20 at ci ginnaaw ñu daal di taxawal li ñu tuddee région, boole ko ci collectivité locale yi. Loolu moo méngoo woon ak loi wu 1996 bi nga xamante ni moom moo créé woon région yooyee. Tey jii Sénégal na mën a amal ñetteelu coppite bi mën tax ñu gën a dëgëral koom-koomu gox-goxaan yi, rawatina yi nekk ci kaw gi.
Ñu wax ci xeetum mbayum noor mi, jàpp nañu nag suñu def nañu ci jéego yu am solo. 1996 6000 tonnes ca la ñu tolloon. Fi ñu toll nii nag ñu ngi ci 65 ci tonne junniy tonne. Kon ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo direction protection végétaux yi amaloon ci ab lël fële ca Bambilor, wax kon fu ñu bëgg a jëm, waaye it lu jëm ci yoo xamante ni dañ koy jëfandikoo ngir rey gunóor yeeg yooyu ci mbay mi. Loolu lépp àddu nañu ci ngir saison 2013 bi mbay mi gën a naat. Abdoulaye Ndiaye, chef division législation phytosanitaire bu DPV, jokkoon na ci ak Ousseynou Thiam.
Bilan contre saison bi, chiffres yi am na solo trop, parce que bu ñu xoolee quelques années, jël référence 2000, dépassé wu ñu woon ay 7000 tonnes, 6000 et quelques tonnes la ñu fa amoon. Bi ñëwee ba 2010, am nañ après 9000 tonnes.
Mais tey jii en 2012 ñoo ngi si plus de 53 000 tonnes en tout cas. Et 2013, campagne bi jeexagul, àgg nañ 65 000 tonnes pour 2013. Ce qui veut dire que effort yu bëri def nañ ko, mais effort yooyu nag warul tax ñu fàtte aussi problème yi ñu am si secteur bi. Te baykat bu ndaw bi da ci bëgg gis boppam. Ñun foofu la ñu war a travailler waat davantage ba baykat bu ndaw boobu moom tam li muy bay mën a dem extérieur compétir ak les autres produits ñu def si marché international. Si yooyu lañ nekk di def ak aussi expliquer leen li taxoon ñuy intercepter suñu produit yi au niveau de l'Union européenne. Yooyu yëpp duñ si ñëwaat ak ñoom. Bu ko defee ku nekk à ton niveau, ñu xool ku si nekk lan nga mën a jël, lan nga ci mën a taxawee pour maanaam ñu régler problème yooyu, pour que suñu produit gën a ñoŋ et puis ñu ci exporter lu bëri, parce que dans un moyen terme 100 000 tonnes la ñu bëgg a àgg. Nous sommes à 65 000 tonnes, gis nga, donc y a beaucoup d'efforts encore yu ñu si war a def.
Tembe boori Matam doon nañ leen ko wax ci ndorteelu xibaar yi, malade yi foofa ña nga ca coono, anam yi ñu leen di téye ca l'hôpital ba du yu gën. L'hôpital booba ca boppam gis nañu ni taax yu bari dafa daal di màgget, booleeg kon benn ambulance dong lañ fa yor ngir mu mën a évacuer. Yenn saay gàllankoor di am boo demee keneen koo xamante ni war nañ kaa yóbbu sa ginnaaw. L'hôpital bu Ourossogui kon nekk ci jafe-jafe, waaye tey jii am na lu ñu fa tàmbali beneen salle d'accouchement, ña rafetlu nañu ko, ndem sax lu bari ci liggéey des na fa. Ali Bandel ñaaw.
Hôpital bu Ourossogui kat mun na tàmbali noyyiwaat bu baax a baax. Bërëb bu fajukaay bi gën a mag ci diwaanu Matam te màggetaay gi jéggi dayoo lool. Doomu gox bi kat ñooy boole seen doole ngir jàppale askan wi, maanaam woy tawat yi fay daw wutali, ndaxte nag ñàkkum jumtuwaay yu tukkee ci budget bu tekkiwul dara ak ressources financières yu bëriwul ci ab bërëbu fajukaay bi nga xam ne ay charge am dañoo bëri ba jéggi dayoo, tax ba kilifteef gi daal di tàllal loxo doomu gox bi nga xam ni seen loxo dafa jot seen gannaaw. Jamono yi nag jigéen ñi matu daañu dalloo ab salle d'accouchement bu bees tàq.
Confort bi moo manqué woon ak améliorer peut-être prise en charge bi, mais def naa ne le minimum était déjà là. Mooy peut-être ñu gën a jéem a defaral pour malade yi nekk dans le confort, ak tamit personnel bi ñu mën a nekk tamit ci confort, parce que nit ki boo liggéeyee ci confort tamit, malade bi tamit nekk ci confort, def naa day faciliter travaux.
Ñi jiitu hôpital bu Ourossogui di rafetlu lool jéego yi nga xam ne nguur gi def na ko gannaaw bi mu fi yebalee personnel. Condition d'hébergement wu maladie ci bërëb kat moo leen soxal.
Dañu mettre en place benn comité régional représentant des usagers, médecin chef de région bu Matam mu ngi ci comité bi. Tous les syndicats sont représentés. Lu ñëw ak lu mu tuuti tuuti, même bu fekkee ñaari saaku ciment la sax, dañuy woo comité bi, ñu wax leen ne saaku ciment yi kat diw moo ko joxe. Sànq wax naa la ne am na benn docteur bu ma waxoon ne fii climatiser salle bokk na ci li ñuy tuddee acte thérapeutique, maanaam bokk na ci jumtuwaay yi ñuy fajee malade yi. Ñu constaté ne malade yi nekk ci salle yu ñu climatisé ñooy gën a wër ñi nga xamante ni dañu nekk ci salle yu tàng. Fii tàngaay bi ñi wër sax attanuñ ko, waxatuma nag ñi wërul.
Bokk na ci jafe-jafe bi hôpital bi di jànkonteel di ab ambulance, nde benn kott la ñu yor, te saa yu demee Dakar laata muy ñëwaat, urgence yi ñëw dañ ciy loru ngir ñu mën leen évacuer.
Benn ambulance lañu yor, te ku ne xam ne Ourossogui dafa sori Dakar. Donc ambulance bu départ fii dem, bala muy def 50 kilomètres mën na amaat beneen malade boo xam ne nii war nañ ko yóbbuwaat Dakar, te ab benn ambulance la ñu yore. Donc loolu vraiment day poser problème.
Donte ab chirurgien ñëw na ci bloc opératoire bi, waaye hôpital bi jamono yi kat amatul ab gynécologue, waral jigéen ñi di yem rek ci benn sage-femme bi ci bërëb bi.
Ali Bandel, confédération sénégalaise maanaam yor wàllu scout, ñoom am nañu 50 at ci mbir mi nag daan nañ ci amal am ndaje seen juróom-ñeenteeli conférence, ñu waxtaanee wàllu jàmm, waaye it li nga xamante ni moom moo di développement. Ñu gis ni mbirum scoutisme dafa nekk loo xamante ni mbirum éducation la. Mouvement bi nag ndaw ñu bari ña nga ca. Kii di Suzanne Seck ak Mardien moo ñuy gën a xamleeg moom.
Scoutisme nekk na kuréel bu ëmb ndaw àdduna wërngël képp. Mi ngi boot lu toll ci 30 million membre, mu tasaaroo ci 217 réew fare ci bépp diine. Ki ko taxawaloon di Lord Robert Baden-Powell, nekkoon général britannique.
Scoutisme nag école la, école de formation. Formé kan lay formé? Ay xale. Xale yi pour ñu mën a nekk ëllëg ay responsable. École bii nu bokk muy école éclaireur, école scoutisme. Foofu ñooñu mooy ñi xam ne tey ñi ci biir dañuy fexe di former xale yi Pour ëllëg ñu mën a nekk ay responsable.
Lii di Confédération sénégalaise bu scoutisme mi ngi amal ay yëngu-yëngu bokk kook ak ay naataangoom jëmale ko ci anniversaire am bi toll ci 50 at ci ren, ngir xoolaat seen jëfin ak ni ñuy jàppalee ndaw yi.
50 at mooy at bi nga xam ne daal buñ ko méngalee ci tubaab mooy li ñu mën a wax jubilé d'or. Ku am 40 at nekkatoo xale. Am na ay jaar-jaar yoo am, jaar-jaar yooyu nag lañ nekk di xoolaat, xool li nga xam ne moom lañ jot a def ba léegi.
Mbébétu kuréel bi mooy fexe ba ndaw réew mi am nekkin bu baax ci mim réew, boole ci ñaax leen ci lu gën a amal askan wi njëriñ.
Fépp fi nga xam ne conflit jot na fa am, boo xoolee si ñi nga xam ne ñoo koy jéem saafara, boo si xoolee ñu bëri ay scout lañu. Donc mun a wax rek que jàmm mooy li ñuy tax a jóg.
Confédération bi mi ngi ñaan nguur bi mu gën a farlu ci yëg-yëg bi mu war a amal jëmale ko ci ndaw yi, ndax ñoom ñooy boot développement.
Xibaaru bitim réew ci la ñuy agsi ak lu ëpp 40 nit yoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan fële ca Kenya. Car ba ñu duggoon moo def kon ab accident. Jàpp nañu ne nag xelu wëpp ca chauffeur ba, maanaam excès de vitesse moom moo jur tey ji bi jéye. Waaye bu weesoo xelu woowu, surcharge nemiku ci nañu ko ci woon. Babacar Tunkara.
Ay bakkan yu bëri ñoo rot ci accident bi amoon ca Kenya. Lu ci tollu 40 doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci accident wu car. Woto bi nag dafa génn yoonam. Mbir yi ña nga amee woon ca Nairobi. Ci waxu police kenyan, accident bi mi ngi am lu ci toll 2 waxtu yu tegale 30 simili ci suba. Ci ñoom nag lu ci toll 37 doomi aadama ñoo ñàkk seeni bakkan. Waaye ca Croix-Rouge moom li ñu mën a xayma moo di 41 bakkan yu ci rot, teg si 37 yu ci am ay gaañu gaañu. Lu waral accident bi nag moom, nee nañu ab xël ak surcharge moo waral lu ne mel la. Ab casque bleu la ñu jël bakkanam ci jongante yi amoon diggante l'armée ba ak M23 ca RDC. Jongante yi tàmbale ci àllarba bi diggante ñi ñuy wooye force du mouvement M23 ak armée wu République démocratique bu Congo FARDC mi waa ONU di jàppale. Ci xare yooyu la casque bleu bi ñàkk bakkanam, teg ci juróom yu ci am ay gaañu gaañu, bokk na ci ñetti Tanzanien ak ñaari Sud-Africain. Ansar al Sharia la ñuy tuumaal ne day waajal jël bakkanu ay kilifa ca Tunisie. Njiitu tunisien yi ñoom di tuumaal jihadistes yi di groupe Ansar al Sharia ne dañoo fas yéene faat lu ci tollu 20 kilifa ca réew ma, teg ci ay attentat yu ñuy waajal ngir yëngal dëkk ba. Tuuma yi di juddoo gannaaw ba ñu jëlee mouvement mi dippee leen ab organisation terroriste te njiitu gouvernement bi di Ali Larayedh fësaloon na. Ab état d'alerte ca Turquie. Kilifa gi yoru wàllu demalante geeg dikk gi ca Turquie, Ahmed Davutoglu, yëgal na ne waa Turquie jël nañ seen matuwaay yépp ngir aar réew ma jëm ci attaque yi ñuy waajal ca Syrie. Ci jamono jooju tamit, Ankara jël ay bërëb jagleel ko daw làqu ya jóge ca Syrie. Lu ci toll 200 daw làqu yu jóge ca Syrie ña nga ca Turquie jamono ji, ñu dëkkal leen ci 20 bërëb. Ci fàttali, Ankara dafa joxe baatam ne dana fas yéene joxe kàddoom ci bu dee ne dañuy songu Syrie.
Wàllu tàggat yaram, sànq dégg ngeen Cheikh Tidiane Diaw kon nekkoon ak gaynde yi gannaaw jaloore am solo ja ñu def démb daan Nigéria. Nigéria nekkoon kon du woon ku ndaw ci afro basket bi, waaye Sénégal moo ko mujj a génne ci quart de finale yi 64-63. Stratégie de jeu intérieur bi nag la ñu tëraloon daal, maanaam ngir dal ci kaw Nigéria. Kii di Parfait Adjivon jàpp na ni stratégie bu baax la. Waxtaan na ci ak suñu reporter foofa.
Xoolee jox ñu yoon favori parce que nit ñi dañu gis parcours Nigéria quand même, dañu dominer seen adversaire ci point yëpp. Mais ñun après bu ñu demee analyser nañ leen, xool nañ seen doole fu mu féetoo ak seen point faible daal. Loolu moo tax après bu ñu demee de préparation ñu def benn stratégie bi nga xam ne daf leen di contrer. Loolu moo ñu gën a may ndam bi daal. Xam nga stratégie bi tam mu ngi ci, stratégie moo jiitu, mais tam discours bi la ci am solo la, parce que boo defee stratégie te àndul ak discours bi doom njëriñ. Ñoom ñaar ñëppay ànd. Boo xoolee bof Nigéria, seen jeu intérieur moo am doole. Seen jeu intérieur presque ñoom il tournait ay 73 points, presque 53 points, 55 points, 58 points yëpp grand ñoo koy dugal. Donc il fallait ñu am man benn. Te foofu maa ngi ciy félicité quand même suñu pivot yi. Suñu pivot yi tey def nañ match bu mag. Boo gisee ñoom ñëpp presque am nañ cinq fautes parce que il fallait que ñu réintégrer Si loolu lañ leen santoon daal, ñu reyante ak ñoom, xeex ak ñoom ci biir raquette bi, jël rebond yi, attaque bu ñu demee ñu naxante ak ñoom.
Pivot yooyu muy wax nañu taxawee, kii di capitaine bi moom it daal na koy rafetlu. Malay Ndoye kàddu la ci yëkkati.
Nigéria gis nañu dañoo bëri doole, gars yi nee nañ ñu xam ne suñu jàppoon dañuy def lu nekk, mais am nañ ay ñun tamit dañu am ay grand, am nañ grand yu am doole, ñoom Sayer, ñoom Amady, wane nañ ko si match bi, mbëkkante nañ ak ñoom, match bi metti woon na, il fallait ñu ñafe xeex xeex ak ñoom. Te je pense que au delà affaire tactique yooyu, il fallait aussi ñu montrer que ne voilà, xeex bi moo ñu si génnee. Je pense que tey wane nañ ko, wane nañ jom, wane nañ fulla, wane nañ fayda, parce que Nigéria équipe bu mag la. Kii woon nañ ak ñoom pendant 3 quart-temps, à part premier quart-temps bi, je pense que on a joué les yeux dans les yeux ba dernier quart-temps bi yàlla may ñu ndam. Donc kontaan nañ trop ci victoire bi. Match bi ba mu amee gën a am importance, am nañ ay joueurs clés comme ay Amady am ak Alces, amoon nañ, jox nañ leen cinq fautes. Je pense que xaw nañu pénaliser tuuti parce que suñu grand yi la dañ leen soxla, surtout match ba mu gën a am importance mooy fin bi. Mais bon, xam nga rek fii moom mënoo fi waxu arbitre, donc mën nañ bàyyi noonu rek. L'essentiel daal mooy gagné nañu, nañ sant yàlla, jéem a ñaan yàlla mu mayaat ñu ndam incha allah prochain match.
Prochain match Angola, kon prochain match Égypte la ñuy am, Égypte Sénégal, ñu jàpp ko kon suba. Naka noonu Côte d'Ivoire Angola mooy kon ñaari demi-finale yi. Affiche yaa ngoo Côte d'Ivoire Angola, Sénégal Égypte, mu di kon match yu am solo ci àjjuma ji kon la ñu koy joué. Première heure nag Sénégal mooy njëkk laale kon ak Égypte, mu mel ni it foofa am na adversaire bu am solo. Wàllu basketball ba tey, famille sportive bu Wakam fas yéene delloo njukkal ancien trésorier bu US Wakam section basketball Pape Baax Ndoye. Moom Pape Baax Ndoye, mémorial boobu ñu ngi koy organisé 31 août jàpp 30 fan ci weeru sattumbar ca village traditionnel Lébu. Ña ngay waajal bu baax événement bu ni mel. Cheikh Tidiane Dione ci leeral.
Na si ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jàppale tàggat yaram, rawatina nag li nga xam ne moom mooy basketball. Kii di Pape Baax Ndoye bokk na si ñi nga xam ne daal suqali lii di basketball ca Wakaam nekkoon na loo xam li ko yitteeloon la. Moom sax askan bu Wakaam ñu ngi koy waaj a sargal la.
Mag bi Wakaam di gagné coupe Madame Abdou Diouf, di gagné coupe du Sénégal, di nekk vice champion du Sénégal, yooyu yëpp fekk fi la boobu Pape Baax moo nekkoon secrétaire général de la section. Te ñu seetlu ne depuis mu jóge fii defuñu benn acte bu wane ne daal war nañu fàttaliku Papa Baax Ndoye. Moo tax daal ren quelques dirigeants ñu jóg ne daal il faut que ñu seet naka la ñu mën a sargalee Pape Baax, bien que ñu ngi koy ñaanal toujours yàlla na yàlla sedd suuf si kawam. Que ren daal ñu ne dañ koy defal benn mémorial boo xam ne incha allah bëgg nañ mu am succès bu mat a mat a mat, pour que chaque année daal, année yi ñëw incha allah, ñu essayer def benn mémorial boo xam ne ñu ngi koy déjee Papa Baax Ndoye.
Ci édition bi, programme bu am solo moom la ñuy waajal, bokk na ci programme boo xam ne dina bëri ay yëngu-yëngu.
Invité nañ 18 équipes, 18 centres yu nekk Dakar ak ci banlieue bi yëpp: Saltigué, Pikine, Guédiawaye, GIA, Duc, Bopp, Asso, Débolok, tout et centre mini basket yëpp dañ invité ci tournoi bi.
Ñii di njabootu Ndoye, ñoom daal ñu ngi rafetlu hommage bi nga xam ne ñu ngi koy defal kii di Pape Baax Ndoye.
Ah, xanaa kontaan si lool rek, kontaan si te tam di leen ñaanal, parce que lii bettuñu daal, lu ñu doon xaar la, parce que moom démérité wu liñ ko defal nii, mérité na ko moom, parce que dafa yàgg sonn si basket. Di leen di ñaan tam ngeen commencé ko si bisimilah rahmaani rahim, eggali si alhamdulilah rabbi alamin.
Lii di njabootu football bu Wakaam, ñoom daal samedi ak dimanche gi ñu dëgmal fas nañoo yéene daal di delloo njukkal ki nga xam ne moom moo nekkoon Pape Baax Ndoye, newoon koo xam ne lu ne daal na koy def ci wàllum tàggat yaram.
Cheikh Tidiane Dione ñu koy gërëm di ko sant, mbokk di leen jaajëfal ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii kon la ñu yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. Incha allah rédaction bi dana dellu si 19h 20h ci yeneen xibaar. Ñu jéggalu rek ci wàllu yéenekaay yi digg bëccëg gi kon mujj tarantu yeneen xibaar kon nuñ ko waxee 19h 20h ñu yendu càmm.